Bi du sentir vraiment absence su père bi, waaw.
Pod, tey li ma lay laaj man, ginnaaw bu ma la nuyu, ziar la, sa teewaay ci armeel yi, parce que wàllu làmb moo xewle. Yow tamit artiste nga, mais boo teewee bëgg nañoo xam lan moo war effectivement teewaay bi.
Effectivement, bon, teewaay bi moom sama diggante ak Sa Thiès, sama diggante ak Balla Gaye. Voilà, mu nekk ñaar ñoo xamante ne samay frère lañ, samay xarit lañ. Voilà, du affaire làmb sax moo ñu boole, ah, mais affaire nit ak nit. Ndaxte li ñu boole du yëfu làmb quoi. Mu nekk ñoo xamante ne dañoo seq relation yi sincère. Franchement, mu nekk ñoo xam ne leen apprécier bu baax a baax a baax. Mu nekk ñu baax ñoo xamante ne vraiment amuñu benn problème, ma apprécier leen. Mais nag lu mel nii su amee, mënu ma bañ a ñëw. Lépp lu ma doon def dama koy bàyyi ñëw teew. Donc tey jii nii bés la boo xamante ne bés bu triste pour milieu de la lutte, mais surtout sport ak Sénégal yëpp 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 moo ñàkk. Waaw, ñu ñàkk koo xamante ne ku mag vraiment.
Mu mel ni kon bu ma la déggee, artistes yi nga xam ne ñoo yëngutu ci wàllum art bu mu mën a doon rek ak les lutteurs, chaque jour rek dañuy am ay liens yoo xam ne nii yoo tax lay doon ba bu bésu bànneex amee ñu bokk, bu naqar amee ñu bokk ko.
Effectivement, parce que tey yaakaar naa ne du ay nitu làmb kese nga fi gis. Gis nañ fi ñëpp, ah, gis nañ fi façon nit bu nekk, ay personnalité tamit. Donc tey day wane bés bi nu mu toll, day wane tamit ki nga xamante ne moom la ñuy ñàkk tamit nu mu toll. Moo tax bésam nii rek la mën a mel quoi, waaw.
Dëgg la. Tey lan ngay wax Balla Gaye numéro 2, taxawaay ban la war a am ginnaaw way juróom génn na àddina moom ak Sa Thiès?
Waaw, taxawaayu mag, mu jàppale ay rakam. Vraiment tey jii ñoom ñoo war a wane ne que ils sont forts. Ñu aussi tamit ñu jàppale, parce que tamit ñàkk waajur dafa metti. Ñu jàppale seen yaay surtout surtout, waaw, parce que tamit xam naa dina wéet, mais tey ñoom ñoo ko mën a wan loo xamante ne tey ba du sentir tey jii nii seen absence papa.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, jërëjëf.
Maa ne moo lay wan ne kon yéen ñëpp yéen a bokk ndey bokk baay, ginnaaw bu ñu la jaar luñ bokk.
Waaw, noonu la demee Babacar, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Boo xoolee li ñu taxal teew tamit dafa nekk loo xamante ni dafay dépasser làmb daal. Waaw, dafay dépasser làmb parce que ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Wala ku xam dee xam nga dafa sori te Balla suñu frère la, Double Less nu mu juree Balla noonu la mu juree, noonu la juree keneen keneen. Suñu papa la ñu ñëpp, donc bu fi jógee foofu ñu ñëw bokkal tiis bi waa Guédiawaye, bokkal tiis bi Balla, bokkal tiis bi Sa Thiès, ànd ceeg ñoom, masawu leen bu baax, di ñaan suñu borom xare ko àjjana. Waaye comme ni ñu koy wax rek, làmb solidarité ëpp na fii daal. Ku am bànneex ñëpp day ñëw, mais aussi ku am naqar ñëpp day ñëw. Loolu mooy àdduna.
Ban témoignage nga mën a def ci suñu papa Double Less, di seen papa comme ni nga ko waxee?
Waaw, sama papa la moom, sama papa moo ko gënoon xam lu bari. Man xaw ma ko lu bari, ci tere bi laa ko gisoon te ba xale laa bu muy bëreeg lépp. Mais li ma mën a wax ci moom, Yàlla dogal na ay temps ma amoon suspension, mook sama papa Double Less, ñu mel ni seen doom la ñu suspendre, ñu taxaw ci papa Mbaye Guèye, mook papa Mbaye Guèye, ñu mel ni seen doom la ñu suspendre, ñu taxaw ci di dem di seet Alioune Sarr, di dem fu ne di ci wax. Donc loolu wane na ni ñu ñëpp la jur daal. Donc loolu daal maa ngi koy seere fii, di ñaan suñu borom xare ko àjjana, di jaale Balla bu baax a baax. Bëggoon naaw gis, mais affaire dafa métti trop ci moom. Di jaale Sa Thiès, di jaale famille bi yëpp, di jaale waa Guédiawaye ak monde la bi yëpp, di ñaan suñu borom xare ko àjjana bu baax, incha Allah.
Amoon kaddu yooyu wax axlu làmb, ndax lii dafa wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, yan kaddu lay doon?
Waaw, noonu la, àdduna nii la moom, xam nga ñëpp a ngi ànd. Boo xoolee yéen ñi xam ne journaliste yi seen liggéey sax yéen a ngi ànd, donc ñun mbër yi faw ñu ànd. Ànd bi nag teewul ne bu mooy bëre mooy suñu métier, il faut ñu bëre. Waaw, bu ñu laam boole dañuy bëre, mais comme ça moo bi may wax rek, bu jeexee dafa war a jeex daal. Ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ku am bànneex ñëpp teewal la, ku am naqar ñëpp teewal la quoi. Balla bu ñu gisee au moins sa affaire bi dina xaw a sedd ci moom, parce que baay dafa sori quoi. Ñu ngi masawu ñëpp, jaajëf gaay.
Ah Babacar, yow yaay suñu chargé de communication, yan kàddu njaal ngay yëkkati ngir teg ko ci njabootu Sakho, njabootu axlu làmb?
Waaw, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek. Maanaam ñun ñëpp si Yàlla lañ jógati, ci Yàlla la ñuy dellu. Yaa ngi dégg, defe naa tey ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci làmb, bokk ci làmb, di ay reporter yore ay micro, maanaam di jàllale xibaar yi. Lu mel ni su amee, ñun ak Balla Gaye 2 ñoo koy bokk ak Sa Thiès ak famille bi yëpp. Di leen jaale seen papa, di ñaan Yàlla yërëm ko, yaa ngi dégg, te xare ko aljana, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais di ko jaar reporter yëpp. Man Babacar nag suy wax, waxul ci turu boppam, mais tey ci turu reporter yi lay wax. Su ma ko waxee nag mooy le président Bour Guéweul, ah Pape Maguette Ba le secrétaire général, ak képp ku nga xam ne yaa ngi ci biir, di ko jaal képp koo xam ne daal yaa ngi yore micro di yëngutu ci làmb, di ci wax, di wax ne olof ne na maanaam ñu bokk teen ñu laxasoo ay goj. Tey ñun ak mbër yi ñoo bokk milieu, ñun ñooy dem si ñoom di leen jël, di feeñal li ñuy def, ñu di ko soxla ci ñun. Kon ñooñu defe naa bu ñu amee naqar am tiis dañ koy bokk ak ñoom. Ñi ki tëdd fii daal, Yàlla na ko Yàlla jégal ak ku fi tëdd. Liñ ci war a jàngate tamit, Pape Maguette, lenn la rek, maanaam ñun nañu jéem a bokk ndey bokk baay. Xam ne maanaam gis nga àddina dara yàggul. Il fallait que ñu xam loolu, parce que lii ay nettali la. Tey bu ñu lay wax ne la Double Less 1980, 1900 ay 60 et quelque def na nangam, def na nangam. Loola jeex na tey, anamu tey?
Jeex na.
Dugal nañ ko, jébal ko boromam. Ëllëg ñun ñi suñu tour day ñëw. Kon il fallait que ñu rafetal diggante yi. Aussitôt tamit ma ciy profité di waxaale que ni ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ne ay reporter lañ nekk ci làmb, bokk benn association li ça fait location, nañu jéem a bokk ndey bokk bàyyi, ànd te Yàlla tax, doxal dëgg. Yaa ngi dégg, ñu fexe jàmm ñu lal, parce que bu dëgg amul jàmm du am. Xanaa mu ne bu dëgg amulee, sëñ Fall, bu dëgg amul rek jàmm du am. Il fallait que ñu lal dëgg suñu diggante, su ko defee mooy tax jàmm mën a am, ñu fexe mbir mi mën a avancer. Ñuy nuyu mbër yëpp, di jël njaal mi di ko dox teg ci loxo président des lutteurs en activité, moo xam Gris Bordeaux la, moo xam mobile la, ak bépp association bu nekk ci làmb. Ñu ngi leen di jaale ki nga xam ne mooy suñu Papa Less, di jaale tamit famille bi yëpp, di remercier site internet yi, maanaam bàyyiwuñu kenn, parce que tamit encore une fois nañu nangu ka ni Sénégal tey internet bi li muy vulgariser ci ay information amul benn média bu koy def. Loolu la Yàlla dogal, parce que monde bi moo toll foofu. Baye Balla di la remercier, di remercier Pape Maguette Ba, di remercier Sëñ Fall ak Thier. Jërë ngeen jëf.